خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mu dolli ngërmandeem ci si Ahmadu Bamba mi nga xam ne moo wax ne kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah mooy dayoo bi te mooy yemukaay bi, te mboolem ko am njub, sa njub googu yaa ngi ko jëlee ci kalimatu laa ilaha illallah. Di ñaan Yàlla mu dolli te yeesal ngërmandeem ci xalifaam bu mag bi, ki nga xam ne mooy sëriñ ñi mboolem sëriñ yi, ki nga xam ne kenn du am leer ci kaw ak ci suuf ak ci diggante bi te toppoo ci gannaawam, te mooy Mawlaaya Seex Musaa Sy radiyallahu anhu. Mu mel ni li ñu fi dajale mooy waxtaanee Seex Musaa Sy radiyallahu anhu ak wooteem. Mu mel ni Seex Musaa wooteem bi mooy li Alxuraan doon wax naan, su la neexee sax nga ne Yàlla junj ñu naw Seex Musaa Sy radiyallahu anhu. Ban aaya moo koy lay? Wa man axsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin. Ban aaya mooy lay ne Seex Musaa Yàlla junj na ak ñëwam? Mooy aaya bi Yàlla di wax ne kenn gënta rafet wax man daa ilallahi, ku woo jaamu Yàlla yépp, ilallahi, jëmee leen ci Yàlla. Bu demee ba yegg ci Yàlla, wa qaala innani min al muslimin, mu door a wax ne dëgg dëgg tey maa ngi door a yëg ne man jullit xaqan la. Kon bu ñemoon ci aaya boobu rek, danañ wax ne Cheikh Moussa li mu wax ne man yonantu laa, kon dëgg-dëgg aaya boobu mën na koo lay. Yàlla ba muy yónni Yonent bi alayhi salaatu salaam, lim ko yónni mooy kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah. Boo ma laajee lu tax ak ban aaya mooy lay loolu, Alquran dafa wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa naabuda illa allah wala nushrika bihi shay'a. Kon li Yàlla yónni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy kalimatu laa ilaha illallah. Yonent bi sax wax na ne man Yàlla yaa ngi ma yónni kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah. Ndax amaane ki jàng Alquran wala mu jàng xëy na téere yépp, boo ko ne aaya bi sax mën na ko weddi indi leneen. Waaye Yonent bi alayhi salaatu salaam moo toog ba mu yàgg mu woo saxaaba yi ba ñëw, mu ne leen: hal fiikum gharib? Ndax aat nekkut ci yéen? Aat buñ koy wax ci wolof mooy bu góor ñëpp dajee ñu ne mbaa xarafut nekkut ci yéen, ndax ñi fi dajee ñëpp xaraf nañ, ñu ne waaw. Yonent bi salaa salaam na leen: uxluqul baaba, tëj leen bunt bi, warfa'u aydiyakum, ngeen njëkkati seen loxo, wa quulu laa ilaha illallah, te ngeen saxoo wax kalimatu laa ilaha illallah. Saaba yi tëj bunt bi, ña fa nekkoon ñëpp yëkkati seen loxo di wax kalimatul xaq, di tudd kalimatu tawxid, di tudd kalimatu taqwa, di tudd kalimatu rusd, di tudd kalimatu laa ilaha illallah. Ba Yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen: duxu aydiyakum, wàccee leen seen loxo nag, doy na. Te ngeen yëg na Yàlla bëgg jéggal na leen, te Yàlla dana leen bëggalee aljana ci kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah.
Moo tax sax Moussa Cissé sañ a wax ne leerub laa ilaha illallah képp ku ko namp àjjana lay resee. Moo tax mu sañ wax ne leerub laa ilaha illallah képp ku ko namp àjjana lay resee. Ñi jàng alquran yépp amut fenn fu alquran tudd saxal ne képp ku saxoo julli boo dee dem aljana, amut. Asa an yakuna minal muhtadina la wax, amaana sax nga bokk ci way gindeeku yi, waaye man nga cee bañ a bokk nag. Yonent bi salaa salaam sant Yàlla ne alhamdulillah, allahumma innaka baastani bi asil kalima. Yàlla maa ngi lay sant ndax baastani yónni nga ma bi haasil kalimatu laa ilaha illallah, ci baat bii di baatu laa ilaha illallah. Bi haasil kalimatu, loolu ma pour nga xam ne mooy kalimatu laa ilaha illallah, da ngay dellu ci sahaaba yi lan la leen yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ñu wax ko, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Mu ne Yàlla nag maa ngi lay sant ci baat bii nga ma yónni te mooy baatu laa ilaha illallah, wa amartani biha, te baat bi it moom nga ma digal ma joxe ko, waaye wa waadtani jannata alayha innaka la tuxliful mihaad, te si kalimatu laa ilaha illallah nga ma dig aljana maa képp ku ma nangul. Kon Cheikh Moussa ñooñ kaw seede nañ ko, waaye ñooñ suuf it seede nañ ko. Képp ku Yàlla bind te Yàlla namm seew njub, balaa ngay dee du ko dëggal, ndax kenn du am ndam su fekkee li Yàlla dëggal danga ko weddi, li Yàlla dàq nga saxal ko, doo am ndam mukk. Te Yàlla lim dëggal te saxal ko mooy kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah. Mu ñëw woote moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ci ñetti fanu koor, mu ne xawma sax man ci ñetteeli fan ba wala sax ci ñeenteeli fan ba laa yegg ci Yàlla ba yëg ne yegg naa ci Yàlla te man caa yegg la jàmm. Mu mel ni dafa def yëfi wootekat, boroom xam-xam dëgg buy wax ci jamono ji muy waxataan dafay mel ni kuy réeral, waaye boroom xam-xam yi dong ñooy gindeeku nag. Waaye fekk ci ñetti fan ya ci la woote moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Lu tax ku ne xam ne ne ñuy dox sayru ñëpp ci Yàlla dañ naan almazahiru ñu ne salaasa wal mutasaahiru waahid, ñu ne feeñu waay Yàlla yi ñett la, waaye kese feeñ kenn la. Boo ne nabiyu ñu ne laahi, boo ne waliyu ñu ne laahi, boo ne xalifatu ñu ne laahi. Kon laahi gi rek moo ci am la, moo ci am solo te mooy mutazahir bi. Tey boo ñëwee sax li lay xamal ne beneen, maanaam beneen yoon ci ñetti fan la, boo tàmbalee ci atum jullit, atum jullit boo ci tàmbalee mooy muharram, te loolu mooy diggi. Boo compté diggi ba weeru koor juróom-ñeenti weer la, ñett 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 muy juróom-ñeenti weer, ñett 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 muy juróom-ñeenti weer. Boroom xam-xam yi dox seyru ñu ne almasaahiru salaasa, feeñuwaay Yàlla yi ñett la. Ban ak ban? Ñu ne mooy nubuwatu benn, wilaayatu ñaar, xilaafatu ñett. Ñu ne la imaan, ihsaan ak islaam muy ñett. Ñu ne la sariatu ak xaqiqatu ak maarifatu muy ñett ba tey. Kon Cheikh Moussa feeñ gim feeñ ci ñetteelu fanu koor, waaye toog woote kalimatu laa ilaha illa te feeñ moom ci bahrul, maanaam ci bahrul xilaafatu, koy mooy dëggal ne Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu moom ci ñett fanu koor la yëg ne yegg na ci Yàlla ba mën caa yegg la jàmm. Mu des nag moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ba mu ñëwee woote def li nga xam ne moom la aarif bi laa ba waxoon ne alhimmatu fihim qasdi an asuquhum ila hadratil bari rahimi ilahina. Mu ne sama yitte ci jaam ñëpp mooy màng jaamu Yàlla yëpp yóbbu leen ci hadratul ilahiyati alqudsiyati attamsiyati, mooy fexe ba màng jaamu Yàlla yi yóbbu leen bañ jeex tàkk ci jëmm Yàlla ji nga xam ne képp ku yegg ci jëmm joj jeex tàkk.
Am lu ñu tuddee alfanaahu, mu desal albaqaaw. Mu mel ni kon li mu woote moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu mooy lim yonent yëpp, mboolem yonent yi liñ mos a woote moom la woote, mboolem awliyaa yi liñ mos a woote moom la woote, mboolem xulafaa yi liñ mos a woote moom la woote. Te mooy fexe ba jaam ñi gindeeku ci seen borom, mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu set. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, boo demee ci Fathul Minaan, ba muy tontu Seex Abdurahmaan, daf ko ne: awalu waajibun alayka an taarifa maabuda summa taabuduhu. Li njëkk a war ci mukallaf, an taarifa maabuda, mooy nga xam ka ngay jaamu ba pare, summa taabuduhu, topp nga jaamu ko. Mu ne ko: fa kayfa taabudu man lam yaarifuhu bi sifaatihi wa asmaihi wa xaqiqatu saatihi? Naka la sax la ab jaam di jaamoo koo xam ne xamul ko ci jëmmam, xamul ko ci ay meloom, xamul ko ci ay turam? Laa lii mu ne lii mënta nekk. Moo tax Yàlla wax ci xadiisul qudsi ne: xam leen ma balaa ngeen may jaamu, su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Waaye jaam bi moom dafa mel ni taxaw na wax ne moom danaa jaamu Yàlla te du ma xam Yàlla. Cheikh Moussa ne képp ku jaamu Yàlla te xamoo Yàlla, xërëm rek ngay jaamu, foo jublu safara rek. Te loolu Alquran moo ko wax: alladina ida sukira laa waxdahu isma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira, waaye wa ida sukira alladina min dunihi isaa hum yastabsiruun. Alquran dafa ne nit ñi waxtu woo leen wooyee ci kennal Yàlla, mu ne seen xol yi dafay bañ, seen xol yi dafay métti, seen xol yi dafay mel ne danga cee taal safara ngir bañ giñ bañ dëgmal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye wa iza sukira lasina min dunihi isaa hum yastabsiruun, waxtu woo wooyee nit ñi jëmee leen ci leneen lu dul xam-xam maarifatu billaahi, dañuy bég. Mooy nit ñi waxtu way woote di waxtaanee ay bokkaale ak Yàlla, ñëpp dañuy bég. Waaye waxtaane Yàlla rek fi ne, moom rek lañ war a jaamu te dañ ko war a xam door koo jaamu, mu ne ñëpp dañuy mer. Lii mooy dayoog réere Yàlla, mooy dayoog sori Yàlla. Te Yàlla boo demee ci turam yi, danga fa fekk turu nekk ba mu des albaid. Yàlla turi na xarib, waaye tuddut baid mukk. Yàlla tudd na ku jege la, waaye moom Yàlla waxut ne moom daa sori. Waaye Yàlla jege na ci ña nga xam ne dañ koo xam, waaye sori na képp ku ko réeree. Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ñëw woo jaamu Yàlla yi jëmee leen ci Yàlla, waaye dagg xijaab yi nga xam ne moo dox ci diggante jaam ñi ak seen borom. Mu mel ni xijaab yoobu nag kenn mënu koo dagg mukk te nekkul na da nga jël kalimatul xaq di kalimatu laa ilaha illallah, mooy jaas ji nga xam ne mooy dagg xijaabul xaqaayiq. Kenn mënta dagg kiiraay dox ci diggante jaam bi ak boromam te fekkul na jaasu kalimatu laa ilaha illallah moo koy dagg. Moo tax sax Moussa waxoon ne xaqiqatul muhammadiyati, xijaab yi ci dox nee nañ ay junne junne kiiraay la, mun a bis nak tey dagg naa lépp. Te boo demee ci aarif yi nga xam ne daña wuyoo ay aarif ci beneen kër bu dul kër Cheikh Moussa Cissé radiyallahu, lañ def mooy ndabu xam-xam mooy xaqiqatul muhammadiyati, te fekk xaqiqatul muhammadiyati mooy fayukaay taalibe Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Kon mu mel ni jaam bi du doon mukk ak jaam te ak njaamam di wér, lu dul nga xam ne dafa xam boroomam, xam Yàlla ci jëmmam, xam Yàlla ci ay meroom, xam Yàlla ci ay turam. Xam Yàlla nag kenn mënu koo def lu dul da nga am sëriñ bu mat sëriñ. Moo tax Cheikh Moussa wala Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne li anna cheikh murabbi yurabbi ruuxa wa yarqa ila llahi fala budda min duxulil janna. Mu ne sëriñ bu mat sëriñ mooy koo xam ne dafay yar ruuxu taalibeem bam set, yeggale ko ci Yàlla, mu ne kii far force dafay dugg aljana. Ñi nga xam ne dañoo jàng téere rek te yem ci, dañoo wax ne ruuxu moom mbiram Yàlla la. Déedéet, Yàlla dafa wax ci Alquran: yasalunaka ani ruuxi qul ruuxu min amri rabbi wa ma utitu min ilmi ila qalilan. Loolu la Alquran wax. Yonent bi salaa salaam dañ koo laaj ne ñu ngi lay laaj mbirum ruuxu. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ruuxu moom mbirumu rabbi la, waaye ruuxu du mbiram Yàlla, waaye ruuxu mbirum rabbi la.
Lu tax ruuxu nekk mbirum rabbi? Nit amut accès ci ruux. Te Sëriñ Tuubaa wax ne sëriñ bu mat sëriñ mooy sëriñ bi nga xam ne dafay yar sa ruux gi. Te yow dangoon ko ci alquran ne ruux ma mbiru Yàlla kese la. Kon lan moo fi indoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Lan moo fi indoon saxaaba yi ak mboolem yonent yi, ak lan moo fi indoon Sëriñ Tuubaa? Moo tax da nga naan ruuxu min amri rabbi, mbirum rabbi la. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne isil murabbi laa yuridu fil muridi illa al wusulu naajiya min al maridi. Isil murabbi, murabbi ki nga xam ne Yàlla daf ko jox sañ-sañ mu am accès ci ruux, mën a dagg xijaab yi dox diggante nit ki ak boroomam. Laa yuridu fil muridi illa al wusulu, du namm ci taalib bi ko jox boppam lu dul mu yeggale ko ci Yàlla. Su yeggee ci Yàlla mu ne naajiyan minal maridi, kii mucc na ci seytaane. Waaye bu fekkee Yàlla def na fa firu ilallah inni lakum minhu nasirun mubin, yow nga wan gannaaw Yàlla jëm dëgmal àdduna, ki wan gannaaw àdduna yegg ci Yàlla, bul na gis naa Yàlla nga bëgg koo weddi, xam nga ne sa nafs dong nga topp. Wa ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inal jannata hiya al mawa. Ma ne bu Yàlla waxee ne fa firu ilallah, daw leen jëm ci Yàlla, yow nga wan gannaaw Yàlla dëgmal aduna. Ki wan gannaaw aduna dëgmal Yàlla, bu yeggee ci Yàlla ne la gis naa ko, nga ne ko gisoo Yàlla, naar fekk ak caay-caay rek moo la jàpp. Waaye ku wan gannaaw aduna ba mat sëkk, daa di wan gannaaw sa bànneexu bakkan bi, dëgmal sa bànneexu ruux gi, sa ruux gi dana dem ba jeex tàkk ci hadratul ilahiyati alqudsiyati atamsiya. Ndax li neex bakkan mooy yiir ak sa ruuxu, waaye li neex ruuxu mooy rey bakkan. Te li neex ruuxu mooy nuuru laa ilaha illallah. Te leerub laa ilaha illallah mu ngi ballee ci kalimatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Moo tax nit yonent Yàlla Moussa ba ñëwee di ñaan Yàlla, Moussa ne ko waxal sa borom mu tawal ñu. Wa istasqa Moussa li qawmihi an idrib bi asaaka alxajara fanfajara minhu isnata asrata aynan. Ba Moussa jëlee yat wi dóor ko ci doj wi, Alxuraan ne fa doj boobu fanfajasat minhu isnata asrata aynan, doj woowu dee ballal na fukki géej ak ñaar. Fukki géej ak ñaar yi, ba ca njëkk mooy a tawbatu, mooy baxru tawba. Ba ca ñaareel mooy al istiqaamatu, mooy baxru istiqaama. Ñetteel bi mooy taqwallaahi al azim, mooy baxru taqwallaahi al azim. Mu des juróom-ñeent. Waaye mu mel ni loolu taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg rek mooy leeral woote Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ne mën nañ ko. Kon képp ku jàng alquran wala nga jàng hadis wala nga jàng mbooleem waxi góor Yàlla yi, demal nga seeti alquran wala nga seeti hadis wala nga seeti waxu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Sëriñ Tuubaa def na al yawma minni fi sal yawm, al qalbu minni fi sal yawmi qad salima min kulli raynin wa bi rahmani qad alima. Al qalbu minni, man Sëriñ Tuubaa, al qalbu minni fi sal yawmi qad salima, sama xol bi set na tey, min kulli raynin, ci mbooleem kiiraay yi ak taq-taq yi ak gàkk-gàkk yi ak sirku billaahi ak xasad, wa bi rahmaani qad alima, ci xam gi ma xam sama borom ci la sama xol sellee. Waaye Sëriñ Tuubaa mi ne ci maarifatu billaahi la xolam sellee. Yow murit bi ne gëm nga Sëriñ Tuubaa, ñu wax maarifatu billaahi nga weddi ko ba tëdd sa naaj wa, nooy def ba am xol bu sell? Man damay wax ne fi Seex Ahmad Tijaan Sarif jaar ba am njub, Seydi Hadji Malick jaar fa ba am njub, Sëriñ Tuubaa jaar fa am njub, Seex Musaa Sise jaar fa am njub, keneen ku bëgg njub wan ko gannaaw doo ko am. Ndax njubal Yàlla, Sëriñ Tuubaa def ne li annahu gaayatun wa nihaaya ilayhi yanti sawil hidaaya. Waaye wa jahilu bi asi istiqaama wa manhi fata min al malaama. Nit ñi réeree nañ ne kalimatu laa ilaha illallah mooy kalima gi làq njub.
Wa man'ihi fata min al malama. Te xam laa ilaha illallah ak secret bam làmboo mooy tax ëllëg Yàlla du la yedd, waaye ku ko réere ku nekk rek Yàlla yedd la. Moo tax mu wax ne wa man arada an la yuxsiyu lahu falyulazim zikrallahi. Képp ku bëgg ëllëg bu la Yàlla yedd, na nga taxaw kalimatu laa ilaha illallah. Fawsan aziman wa bi awaytu dunya wa uxra kullu ma nawaytu. Mu ne man Serigne Touba làq naa ak texe, fawsan aziman làq naa ko. Làq naa ak texe, waaye maa ngi ko làqee bi xaqi laa ilaha illallah, bi kalimati laa ilaha illallah. Dunya wa uxra kulla ma nawaytu. Texe ak àdduna ak àllaaxira ak lépp lu ma yéene ci diggante àdduna ak àllaaxira làq naa ko, te maa ngi ko làqee ci kalimatu laa ilaha illallah. Moo tax bu Cheikh Moussa Cissé ñëwee taxaw ne laa ilaha illallah laa woote, yokku ma wàññiwu ma, ku yokk yaa yokk, ku yokk ku wàññi yaa wàññi. Dëgg-dëgg mooy ki dëppoog Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu salaam. Bu sëriñ sëpp defoon ni mu def, kon àdduna du am kiiraay, benn jaam du am kiiraay. Mooy ki gërool jaam ñi ci diggante ak borom. Man damay wax ne Cheikh Moussa wóorut jaam ñi ci digganteem ak boromam. Moom rek moo mën a yëkkati loxo ne mboolem ku ma jox sa bopp, bàyyi ma sa bopp, yeggale naa la ci Yàlla ba nga yëg ne yegg nga ci Yàlla. Bari na ku taxaw ne murit nga, boo nekk gis Yàlla mun a déedéet, boo nekk yegg ci Yàlla mun a déedéet. Te boo jàngee mbindum Sëriñ Tuubaa mu wax ne wa man tawaasala bi waasilin wasal, waaye wa man tawaasala bi xàkk si nin fasal. Képp ku jokk ku yegg ci Yàlla di nga yegg ci Yàlla, waaye ku jokk ku yeggut ci Yàlla doo yegg ci Yàlla. Mu mel ni loolu dañ koo bañ ci baatin, waaye ñu nangu ko ci zaahir. Nan lañ ko nangoo ci zaahir? Boo tabaxee sa kër ba mu baax, nga bëgg courant, kër gi dend ak yow lum la tiim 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 te amul courant, doo fa yóbbu sa fil di xëcc courant. Kër gi la gën a sori lum suufi suuf suufi, ndem am na courant te yow courant rek moo la ñor, moom foofu ngay dem wuti courant. Kon lu tax nit ñi mën a jox seen bopp ci àdduna koo xam ne su dee julli dàqut la ko, gënut la koo xam, su dee woor dàqut la ko, gënut la koo xam. Te damay wax ne da ngay jàng ba xam li ñëpp di xam, nga teg ko fa dem wuti sëriñ. Sëriñ bi nga topp su gàggoon ci sariya, yow yaa koy gàggante, te yow xamul la dara ci xaqiqa. Kon sëriñ bi lan la la tenee? Moo tax mu doon wax naan moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, sëriñ bu la mënta xamal Yàlla, lum la tanee loo koy toppee, lum la tanee loo koy toppee, loo koy toppee lum la tanee. Ndax bu dee àdduna, taalibe yi ñoo ko gën a xam sëriñ si. Su fekkee njàng la njàng, taalibe yi tey ñoo gën a xam sëriñ si, ñoo leen gën a pegg sariatu. Te kooti na xaqiqa du ko laaj sëriñam. Te xaqiqa mbirum ruuxu la, waaye sariatu mbirum jëmm la. Jàpp yaram moo koy def. Moo tax Seex Ahmad Tijaan waxoon na tathir bi maa il xaybi in kunta saa sirrin wa ilaa fatayammamu bi saidin aw bi saxrin. Na nga laabee ci géej gu faddu ga, in kunta saa sirrin, su fekkee am nga mbóot, wa ilaa su fekkee amoo mbóot, mu ne na nga yem ci pàkk yi te tiim. Léegi lan mooy mbóot ci nitu Yàlla? Yàlla dafa wax ci xadiisul qudsi na annaasu sirri wa anna sirruhu, nit mooy sama mbóot te mooy mbóotam. Kon nit li mu war a sàkku mooy Yàlla, ndax Yàlla moom sàkkutee fa moo doon nit. Nit Yàlla rek la war a sàkku, ndax Yàlla sàkkutee fa moo doon nit. Yàlla amalam gi nit la mujjee amal, ba mu amalee nit ba léegi amatul dara. Kon Yàlla yow laa doon seet, gis naa la, Yàlla nit la ko wax. Nit nag war a daw wuti Yàlla mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na man talaba Allaha tabaraka wa taala intafaa wandafaa, wa man talaba gayra Allahi tabaraka wa taala intafaa wandafaa. Man talaba Allaha tabaraka wa taala, képp ku sàkku Yàlla ba am ko, intafaa wantafaa, dara jëriñu te jëriñu. Waaye wa man talaba gayra Allahi tabaraka wa taala, képp sàkku leneen lu dul Yàlla, indafaa, dana jañu jëm safara, wandafaa, te jañ képp ku ànd ak moom. Wa iyaasu billah.
Kon Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne boo woote kër yëpp dajee moo ci gën a réussir. Li tax mooy taalibeem mooy ki nga xam ne soo ko laajoon asal ba abat mu wax la ko, waaye soo ko laajoon abat ba asal it mu wax la ko. Taalibe moo xam soo ko laajoon mboolem dawaayir yi, moo xam sifa la, moo xam saatu la, moo xam ismu la, mu wax la ko. Waaye keneen ku dul kii boo ko laajee fardu ayni, fardu salaati wa sawmi rek la lay wax. Te Yàlla li muy laaj nit, Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi yi ne, wala sax dafa wax ci Alquran ne yawma laa yanfau maalun wala banuun ila man ata Allaha bi qalbin salimin. Léegi lu tax ñu wax ne ci hadis Yonent bi salaa salaam dafa wax ne Yàlla julli lay njëkk a laaj. Li Yàlla wax ci Alquran mooy bisa ngi ñëw boo xam ne alal du jëriñ, doom du jëriñ, xol bu set mooy jëriñ jaam. Lii mooy li wér. Boo ne hadis ñu ne da daif, war na mun ne saxiix, wala ñu indi beneen teg, waaye li wér mooy Alquran moom li mu wax mooy li Yàlla di laaj ëllëg mooy xol bu set. Sëriñ Tuubaa bañ ko laajee lii setal xol, def na mooy kalimatu laa ilaha illallah. Yonent bi salaa salaam def ne xol dana xoomaat comme nu weñ di xoomaatee, waaye bu xoomaatee mu ne li koy setal mooy kalimatu laa ilaha illallah. Moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu mu ñëw taxawee ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla. Gis nga kii tafsir Alquran fii, soo ko demoon ne ko julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, mu weddi ko, te fekk Alquran moo ko wax. Alquran moo ne wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin xunafaa. Ba pare mu ne wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa dalika diinul qayima. Alquran moo ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla gannaaw ba ngeen sellee ba pare, wa yuqimu salaata, ngeen taxawal julli. Léegi lan moo tàqale jaamu Yàlla ak julli? Moo tax sax Moussa mi dégg Alquran paa mu lay wax naan Yàlla nee na ci saar wi, Yàlla nee na ci hadis bi, moom dafa ñëw rek wax la maanaam Alquran te mooy leerub Alquran. Mu ñëw tënkal la ko ci la gàtt na la julli gi du jaamu Yàlla. Léegi julli ci kan la jëm? Julli ci kan la jëm? Yàlla dafa wax ci Alquran ne aqimi salaata inna salaata tanha anil faxsaai wal munkar. Kon nit ku julli gi ci moom la jëm, waaye laa ilaha illa ci kan la jëm? Laa ilaha illa kalimatul xaq la, te mooy Yàlla. Yàlla nee na ci Alquran allah huwa alxaq, zalikum allahu, zalikum allahu bi annul xaq. Yàlla mooy dëgg. Ñu ne kalimatu laa ilaha mooy kalimatul xaq te mooy kalimatu dëgg. Yàlla nee na ja na nga julli, ndax julli dana tere lu ñaaw ak luñ sib. Yaa am lu ñaaw ak luñ sib, waaye Yàlla moom amu ko. Kon julli gi ci yow la jëm, daf lay defar. Soo baaxee ngay doog a jaamu Yàlla. Ba nga waxee taxawal koor, weeru koor, Yàlla wax la ci Alquran ne kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla indiwut ragal Yàlla pour boppam, waaye Yàlla dafa indi ragal Yàlla pour nit ñi. Na nga woor weeru koor ndax nga ragal Yàlla. Kon koor gi kan lay jëriñ? Yow lay jëriñ wala Yàlla? Da nga woor ngir am taqwa. Gannaaw boo amee taqwa te muy dëgg ba pare, la la Yàlla wax ne yaa ayyatuha nafsu mutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiya. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Yow mi gëm Yàlla, ragalal Yàlla. Gannaaw ba nga gëmee Yàlla ba pare, am ragal Yàlla ba pare, la la Yàlla wax ne wutil wasila. Kon woor gi pour yow la, julli gi pour yow la, waaye kalimatu laa ilaha illallah moom pour tawxidul ilahiyati la faqat, amu dara. Moo tax Ibn Abbas nee na non, Seex Ahmad Tijaan sax moo wax na Yàlla lépp lu mu digle lu nekk amoon na ko waxtu ak ngànte ba mu des kalimatu laa ilaha illallah. Yuhibbu zikrallahi wa yulaasimu subhatu fi kulli xiinin. Seyda Ali Arasim dafa nettali ne Seex Ahmad Tijaan moom yuhibbu zikrallahi, dafa bëggoon tudd Yàlla.
Woyu laasimu subaxatu, fu mu toll daf daan taqoo kurusam. Sama mbokk tijaan dañuy wax ne kurus moom pour laasim kese la, boo laasima pare rek jëlal dugal sa poos. Waaye Seydi Ali Arasim daf di wax ne moom Seex Ahmad Tijaan woyu laasimu subaxatu daf daan taqoo kurusam fu mu mata toll. Wa yaskuru laaha hiina dahri, muy saxoo tudd Yàlla ci mboolem waxtoom. Te muy wax naan lépp lu Yàlla digle lu nekk utal na ko waxtu ak ngante ba mu des tudd Yàlla. Di wax naan uskuru laaha zikran kasiran waaye wa sabbihu bukratan wa asila. Moo tax fi ñu sax Musaa woo mooy ci baxru tawxidul ilahiyati. Baxru goo nag mooy géeju muccuwaay. Demal fu la neex yow nit, waaye boo demagut ci Yàlla demoo fenn. Yow nit xamal lu la neex, waaye boo réere Yàlla xamoo dara. Yow nit jeexal ci lu la neex, waaye boo jeexut ci Yàlla amagoo ngërëm. Nit ñi nag daw nañ jëm àdduna di dabbu ay géej, di jéggi ay géej, di wuti ay wiisa, def lu nekk ngir wuti alal, waaye kenn defagut tarfatal fay ni ngir wuti Yàlla. Te Yàlla nag sàkk ko mooy warteefu jaam gannaaw ba matee muskalaf ba balaa muy wuy ju boromam. Comme que Yàlla nee ne nit mooy sama mboot te mooy mayutam nit, kon na def sekkereem ak yitteem te mooy am Yàlla subhaanahu wa taala, bu ko amee rek mucc. Kon bu ko defee ñu ngi yemale foofu waxtaan wi, di wax ne dëgg-dëgg bàyyiwuñ ko woon xel sax, daf ñu bett lool. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax, moo tax wax woon nañu lu yàgg teewuñ, ndax bàyyiwuñ xel sax na danañ fa waxtaan. Waaye lii mooy li sob Yàlla ci jaamam bi, ñu ngi ciy gërëm Yàlla bu baax. Wasalaatu wasalaamu ala habibihi Muhammad ibn Abdullah wa ala xalifatihi al axsam Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا.